Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di wax sax ay yàlla fa jàmm yàgg. Démb nag sama combat bi démb dama kaa préparé, jóge naa sama koñ, sama waa koñ ci ne ma, sama waa koñ sagal na ma, waa passé ñëpp ñëw nañ, def naa li may def fas ba may dem. Démb damaa demee pour indi ndam. Def naa démb 17 saafara ak 15 bite saafa yu ndaw. Ba ma jógee sama kër la sangoon naa 10, ma dem foofu seddaay bi jàpp ma, ma karamp, ma def samay SW, def samay affaire, ñëw fas yéene jël ndam yi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ne ma gis fa ñoo xam ne ñu nekkoon sama xel, nekkoon sama ginnaaw, ku si ma ne Awa Balde, mu gis Awa Balde ànd ak Pawlish Mbaye. Awa Balde si àdduna man la ànd, fu mu demal la ànd. Tey xam na ma xam-xam boo xam ne moom mooy loolu, ma xam ne carrément ñoom nañ maa xeex. Gisuma ne Bijou Ngoné tam ñëw, li ma conseil, li mu conseil Pawlish Mbaye bokkul. Conseil Pawlish Mbaye ne ko Ouzin Keita bu ko may fu mu naat, bu génnee saako la topp ko, topp ko ne ma carrément bu topp Pawlish Mbaye, boo ko mbéjee génnal. Def affaire yoo xam ne def affaire yëf mu def affaire yoo xam ne daal, maanaam def affaire seytaane yoo xam ne maanaam daal def affaire fumiste yoo xam ne dafa def loo xam ne maanaam daal lu kii commune daal, commune ma wax wala li ma Pawlish Mbaye bokkul commune. Ma songu Pawlish Mbaye, daal di mbéj ko génn. Pawlish Mbaye naaw, xam nga dama def opération, fu sama opération bi nekk fu la tëb mbëkk pour di ma song. Moo tax ma màtt lex bi, moo tax ma màtt pooj bi. De man yéene woon naa ko dem loo xam ne ma dajoon dambar bi sa war a koy bi, dama koy ŋaañ, dinaa ko def lu soxor de bu na som ne incha Allah. Man Ouzin Keita gis naa kilifa yoo xam ne dama woon jox xaalis ne may jàppale, kenn jàppale ma. Ku si man Omar Sow kese moo ma jàppale, ak Bassirou Ka, ku si man ni Diagne Mbaye, ñeneen ñu bëri lu ñu wax defuñu ko, ak ñoo xam ne xaw ma leen. Damay jóge sama, damay gis sama compte ay xaalis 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 ñi di ma yónnee. De bu na som ne man Ouzin Keita fa Pawlish Mbaye duma ko mës a baax, ndax démb damaa def ma métti, dama sama sutura laa am. Man li nga xam ne moo tax Sénégal bëgg ma, muy sama wàllu opération la Pawlish Mbaye bu bëggoon daaj. Kii duma ko bàyyi, kii dinaa ko fekk, kii dinaa ko sotti nday asib. Non, Pawlish Mbaye laa na laa ko de bu ma benn kilifa ñaan. Pawlish Mbaye dinaa ko def loo xam ne dina dégg à mort.